Bismillahi rahmaani rahim. Léegi tey li ñuy leeral ci taqdis ashxaas ay mbir yu bare bari la, ndax dafa am tomb bu jaral leeral, muy ndax docteur Mouhamed Ahmed Lo ñëpp lay waxal wala waxut ak Lo wala balaa loolu dafa am lu ñuy leeral. Li ñuy leeral nag, maanaam leeraluñ ko ngir ab débat la, waaye dañ koy leeral. Maanaam dafa am benn baat boo xam ne dañoo bëgg jox gëstukat yi ñu dem gëstu ko, pas internet, ndax loolu ñuy gëstu ci internet ñëpp xam nañ baat bi li muy tekki, mais dictionnaire arabe yi laa wax. Xam nga ñooñu ñu koy gëstu ci français, loolu moom xam nañ ko, mais dem gëstu ko ci dictionnaire arabe ak ñi nga xam ñi nga xam ne dañ koo faram fàcc lan mooy al ibahiya, ña ko doon def mooy lan, ban tëddee leen al ibahiya, lan mooy al ibahiya, loolu mooy lan. Léegi maa ngi leen di jox, mbokk yi, képp koo xam ne am nga al farqu bayna al firaq bu al imam Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi, ubbi ko nga dem ci page 233. Maanaam dafa am lu may wax pare doog a ñëw ci taqdis. Al farqu bayna al firaq téer la boo xam ne ki ko taalif jege woon na salafu saalix lool, te mooy Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi al Ashari, bokkoon ci Ashari yi. Téere la boo xam ne da koo taalif jagleel ko spécial kuréel lislaam yi ak kuréel bidaa yi ak kuréel yi nga xam ne ajuwuñ ci lislaam, dañoo fetteerli, maanaam jëmmi kuréel rek ak seen idéologie moom moo tax a jóg téere bi. Bi mu taalifee téere bi, boo demee ci page 233, daa wax ne faslun, maanaam al faslu al haadi achar min fusuli hada al baab, mi ngi nii ma tiim comme kuy ki page 233, mu ne al faslu al haadi achar min fusuli hada al baab fi dikri ashaabi al ibahati min al xurramiyi wa bayaani xurujihim an jumlati firaqi al islam. Nee na bunt bi li ma ciy leeral mooy asxaabul ibaha, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu wooye borom ibaaxa ga, borom ibaaxiya ga. Ak ibaaxa ak ibaaxiya benn la, léegi daa am nisba, lii amul nisba. Waaye déglu li mu wax, mu ne fa haulaai sinfaani, sinfun minhum kaanu qabla dawlati alislami kalmuzdakiya alladina istabaaxu almuharramat wa zacamuu anna annaasa shurakaau fi lamwali wannisaai wa daamat fitnatu haulaai ila an qatalahum Anushirwan fi zamanihi. Nee na kuréel bi nga xam ne ñooy al ibaaxiya, muy asxaabul ibaaxiya, asxaabul ibaaxiya, asxaabul ibaaxa. Baatu ibaaxa nag laay firim fàcc. Ibaaxiya mooy ñan, ña ko doon def lan lañ bañ tuddee al ibaaxiya, ba baat bi buñ ko waxee ñañ koy askanale, ñooñu lañ def ba tax ñu tuddee al ibaaxiya. Nee na ibaaxiya ñaari kuréel lañ. Dafa am kuréel bu ñu tuddee al musdakiya, ñoom ñoo fi jiitu lislaam. Moo tax dégg naa benn cuuc mu naan faw da ngay indi photo bi, déedéet, ñuy ñëf jiit lislaam, maanaam pour waaye diglul rek. Mu ne mooy ñi nga xam ni dañoo demoon ba nga xam ne dañoo wax ni annaasu shurakaau fil amwaali wan nisaa, maanaam nit ñi, jigéen ñi ak alal yi, nit ñee ko bokk. Maanaam jigéen ñi ak alal ñi, nit ñi ñoo ko bokk. Maanaam lii ñu xam tey jii te xam ko ci monde doomi aadama, muy règlement yu doomi aadama dundee, mooy alal ji nga fàggu yow yaa ko moom, daganul keneen di ci dugg. Alal ji nga dugg pàng say alal la, maanaam keneen ku ñëw jël ko, benn da koo sàcc, benn da koo sàcc ci yow, wala mu daal koy chiif. Loolu sax du règlement diine, loolu règlement doomi aadama la carrément. Mooy doomi aadama la moom moo ko moom, du ko bokk ak kenn. Kuréel boobu nag lañ doon wax, lañ gëmoon te ñoom ñëpp di ko doxee, di ko jëfee, mooy ne lii di àdduna, lii di jigéen, jigéen ak alal ñëpp ko bokk. Maanaam jigéen joo jekku su la neexee nga tëddee ko. Maanaam jigéen joo jekku, bu fekkee wér na ne kooku jigéen la, bu la neexee mën nga ko tëddee. Nga xam ne ñoom dañoo wax ne mën ngaa fekk soxna si linis, wal iyaazu billahi azza wa jal, nga defa nga jaxasoog moom, ndax àdduna, maanaam jigéen daa bokk ci alal yi nga xam ne doomi aadama yëpp ko bokk, amul kii sama ko soxla, déedéet, képp ku ko jekk dagan na. Loolu xam nga loolu dafa ñaaw. Muy benn, kooku mooy al-Baghdadi. Mu ne ñaareelu kuréel bi mooy alxuramiya ak albabakiya. Lan la wax? Mu ne wali li Baghdadi ne walil babakiya fi jabalihim laylatu ciidin lahum yajtamicuuna fiha ala alxamri walzamri wa taxtalitu fiha rijaluhum wa nisaauhum, fa ida utfiat surujuhum wa niiraanuhum iftadda fiha alrijalu wannisaau ala taqdiri man azza wa baz. Nee na albabakiya kuréel lañu woon boo xam ne ku albabakiya ci ahlul ibaaxiya lañ bokk. Kuréel lañu woon boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy, maanaam dañoo amoon guddi feet goo xam ne bu jotee dañuy taaj sàngara si, góor ñi jigéen jaxasoo, ñi fay làmp yi rek, kenn ku ci nekk jigéen goo jàpp rek tëddee. Maanaam dañuy nañ fay làmp yi rek, taal sàngara si, buñ ne fay nañ rek, koo jekk tëddeel. Bagdaad yi nee na ñii ñooy al ibaaxiya. Kon Bagdaad yi li mu firi al ibaaxiya mooy jàpp ne jigéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp, ñëpp ko bokk, amul kii sama soxna la, Amul kii man maa ko jur, li feeg mayu ma la ko sañoo ko sañoo jaxasoo moo amul nangam. Maanaam koo jekku tamit jigéen rek, wal iyaasu billahi azza wa jalla, na nga ko tëddee. Lii mi ngi ci Alfarqu bayna al firaq bu al imam Baghdadi, page 233. Bu fekkee tabi bi nga yor ak man bi ma yor bokku ci, demal ci alfaslul haadi achar. Benn buñ ca jógee, nañu dem ci at tabsir lil Isfarayini. Moom it téere la boo xam ne borom xam-xam yi ci al Isfarayini rahimahullah, ci borom xam yi njëkk yi la bokkoon ci borom xam achaira ya. Nga dem ci page 135, nga dem ci page 135, maanaam bi muy leeral ñii nga xam ne mooy al ibahiya, maanaam ñii al muzdakiyatu al ibahiya bi ñu leen leeral, mu ne nit lañ woo xam ne dañ doon wax ni wa kaanu yaquluun anna annaasa kulluhum shurakaau fi l amwaali, maanaam nit ñëpp dañoo bokkoon, ñoo bokk alal. Wa kaanu yastaxilluuna al muharramat, lépp loo xam ne dañ ne lii xaram na, dañ ne loolu moom dagan na ci ñoom, muy jigéen, mooy leneen ak leneen. Maanaam loolu mooy albabikiya. Nga xam ne même li Bagdaadi wax moom la Ibn Muzaffar, maanaam Abul Muzaffar Isfirayini rahimahullah, moo la wax ci at tabsir. Demaat leen ci téere bi tudd al milal wan nixal bu al imaamu Shahrastani. Al milal wan nixal boobu imaamu Shahrastani rahimahullah moo ko taarif. Maanaam dañoo bëgg a xam al ibaaxiya mooy lan. Xoolal booy dem ci al milal wan nixal, page 276, volume 1, page 276, lan la wax? Nee na ñii nga xam ne mooy al musdakiyatul ibaaxiya, al musdakiyatul ibaaxiya googu Bagdaadi doon wax, mooy nit woowu nga xam ne ke leen jiite woon daf leen gëmloo woon ne leen, mu ne walamma kaana aktharu dhalika innama yaqa'u bi sababi nisaai. Gis nga baatub jigéen lay jëfandikoo, bi sababi nisaai, bi sababi nisaai wal amwal, fa axalla nisaa wa abaala al amwal wa abaaxa al amwal, afwan, wa abaaxa al amwaala wa jacala annaasa shirkatan fiha kashtirakihim fi lmaai wannaari walkala. Xoolal, kuréel lañ woon boo xam ne dañ leen seen njiit da leen a gëmloo woon bañ gëm ko. Lan la leen gëmloo woon? Mooy nit ñi ñoo bokk àdduna, daa bokk ci alal yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a bokk, amul kenn daganu kenn di ko jël di ko def sa alal. Alal yooyu da caa bokk mooy jigéen. Jigéen lii nga xam ne sharia moo ñëw daan ne jigéen jii ngay takk, boo ko takkee yaa ko moom ba keroog ngay faatu, bu fekkee tasoo leen keneen kii ko, jigéen gi yaa ko jur, yaa ko moom, maanaam yaa ko yilif. Loolu amut. Gannaaw jigéen la rek, donte li ni si ko jur, man am naa ci droit dem kii ko, ndax jigéen àdduna bépp ñoo ko bokk, góor ñëpp ko bokk. Mu ne ñoom dañoo waxoon ne jigéen àdduna bépp ko bokk, ku ko jekk na nga ko tëddee, kashtiraakihim fil maa'i wan naar, comme niñ bokkee ndox. Tey ji boo doxal ba dox géej, ndoxum géej mën ngaa dem tëdd ci dagg, maanaam am kenn amul droit naan la géej gi suñu géej la, bul ci tibb ab kopp. Boo doxee ba dox ak dex, tey jii Sénégal dex gi fi nekk, dex gi maam kenn dox ne dex gi dexu nanga, am naa droit dem ba ci dex gi tibb ndox, ndax xam nit ñi dafa am xeetu ndox yoo xam ne nit ñi ñoo ko bokk. Taal sawara, maam def ay sabab yi ñuy taalee sawar wala yu demee noonu, ak wala ñax ma nga xam ne daa sax ci àll ba, nga xam ne kenn moomu ko, daa taw rek ñax ma sax, kenn moomu ko, loolu sàmm bi sañ na faa yóbbu. Xam nga loolu yooyu nit ñi ñoo ko bokk. Ñoom dañoo gëmoon ne li nit ñi bokkee affaire yi noonu lañ bokkee jigéen. Jigéen moom, jigéen goo jekko nañ ko tëddee, bu la soobee nañ ko tëddee. Ñii ñoo ñan? Mooy ahlul ibahiya. Ban téere? Mooy al milal wan nihal bu Shahrastani ci page 276, volume 1. Boo ko xamoo da ngay dem ci qawlul musdakiyatul ibahiya. Loolu benn la. Ba ca tegee mooy ñi dem ci kashfu istilahaatil funun ci page 79, téere bu ñuy wax kashfu istilahaatil funun. Benn téere la boo xam ne xaaji xalifa lim ci sharxa mooy terme yi, maanaam baat yi bu ñu ko waxee lañ jubal, nga xam téere loolu ko tuddee kashfu istilahaatil funun. Da ngay dem ci page 79, xoolal bi muy leeral baat al ibahiya, dañuy al ibahiyatu nii la ko waxee, firqatun min al mutasawifati al mubtila. Gis nga, mooy ñooñu nga xam ne dañuy def li ñuy def ba pare nag naan ñun ci waa tasawuf la ñuy raaxaloo, waa tasawuf di leen daw di leen génne. Waaye ñoom lan lañ doon wax? Qaalu laysa qudratun lana ala al-ijtinaabi an al-macaasi wala ala al-ityaani bil-ma'muuraat, wa laysa li axadin fi hada al-aalam milku raqabatin wala milku yad, waljamiicu mushtarikuuna fi l amwaali wal azwaaj. Xam nga lii dafa leer. Wal jamiicu, nit ñëpp, mushtarikuuna, ñoo bokk, fi l amwaali, ci alal, wal azwaaj, ak soxna yi.
Li nga xam ne mooy alale soxna yi, kuréel bi dañoo xam ne ñëpp ko bokk. Yow gisal jigéen sopp ko rek, wala sopp ko rek, wala sa xel dem, maanaam am fu mu dem rek, nga daal di nga dem tëddee ko, am nga ci droit. Léegi boo doon maanaam référence yi ma la jox, ma yóbbaat leen ci beneen te fa la ñuy yem, muy al burhan fi maarifati maanaam al adyaan. Kan moo ko taalif? Al imam Abul Fadl Saksaki moo ko taalif. Abul Fadl Saksaki bokkoon ci borom xam yi doon dund ci huitième siècle, rahimahullahu azza wa jal, septième siècle jàpp huit, moo taalif al burhan fi maarifati al adyaan. Saksaki rahimahullahu azza wa jal ci page 48 bi muy leeral al ibahiya lan la wax? Texte bu gudd la, waaye damay leer ne al ibahiya la ëbb woon. Mu ne wa amma al ibahiyatu fa huwa mansubun ila qawlihim. Waaye bay mujj lan la wax? Fa labbasu an al awam bi dalika wartakabu bi dalika al maxaarim wa aminu al mathama wa asaw arrahman. Maanaam mooy sun borom bi tabaraka wa taala gee Baxdaad yi doon wax naan koo jekku nañ ko tëddee, al ibahiya gi loolu lañ doon def. Kon jox naa la, delloo naa la ci juróom benni téere, delloo naa la ci alfarq bayna al firaq. Mu ne al ibahiya mooy ñooñu nga xam ne dañ ne jigéen ñëpp dagan nañ la, koo jekk mën nga koo tëddee, ndax jigéen daa bokk ci alal yi nga xam ne adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Delloo naa la ci al milal wan nihal mu wax loola. Delloo naa la ci al Saksaki rahimahullah ci al burhan mu wax la loolu. Delloo naa la it kadalika ci isla borom islaahatul funun mu wax la loolu. Léegi nañu dellu ci taqdiisul ashxaas fi fikri suufi, maanaam page 578. Nga bàyyi xel leen na mi lii dama koy leeral comme si que silsila yi ñu doon tàmbale woon, waaye pas commentaire ci débat yi fi joroon njëkk. Léegi bu ñu demee ci page 118, ibaaxiya gii borom xam wax ne mooy lii, maanaam dama lay présenté ibaaxiya gii wax ne mooy lii, jigéen ñëpp dagal nañ la ndax jigéen ñëpp ko bokk, koo jekk mën nga ko tëddee. Léegi nañ xool fi wa mimma la rayba fihi anna hada al fikra yastasilu judur al amri bil maarufi wannahyi an il munkari wa yazracu fi lmujtamaci buduur al ibaaxiyati wal inxilaal. Amul benn sikk sàkk ne fikri bi di tasawuf, ndax fii dañuy jéem a daw fii léeg-léeg am koy defaa di jéem a daw daan hada al fikri jublu ci tasawuf. Loolu ko xamul dara moo koy wax. Mouhamed Ahmad Lo la jiitu paas bi jëfandikoo na baatub al fikri suufi ñetti yoon, maanaam la ji li mbind mi la ko jiitu ci kawam jëfandikoo na baatub al fikri suufi deux fois. Mu ne fikri bi muy tasawuf moo jëmbat ci société bi njëmbatum pornographie. Naa bañ a firi baat bi ndax gannaaw mooy problème bi, njëmbatum ibaaxiya googu ma leen doon wax sànq. Maanaam problème bi damaa yaakaar damaa dem ba xam ne mbir mi est-ce que nekku ci langue rek, est-ce que nekku boo ko waxee ci français day ñaaw, boo ko waxee ci olof mu rafet, boo ko waxee ci arab mu daal di kii. Léegi almuhim loolu ay tur la, waaye li ci am solo rek mooy mbir mi lan la. Mbir moom laa shakka ne moom mooy jigéen ñëpp dagg nañ la, koo jekk mën nga ko tëddee. Dégg nga mu ne day jëm tasawuf moo jëmbat, Mouhammad Ahmed Lo nee na tasawuf moo jëmbat société bi njëmbatum pornographie, wala boog fetteer ci wàllu ko awra, wala boog jigéen ñëpp ci àdduna, jigéen daa bokk ci alal yi nga xam ne àdduna ñëpp a ko bokk. Jigéen goo soppere mën nga sañ nga koo siif, boo fa yow daal fexe ba ëpp ko door rek ba mën koo siif, ba nga xam ne boo ko bëggoon a siif bëgg a jaxasoo moom dina gàntu. Dégg nga, naam. Léegi lii mooy tomb bi. Léegi li gravité bi Mouhamed Ahmed Lo li ci garaaw mooy bu fekkoon ne man ne dama ne taqil ashxaas, bu fekkoon ne borom téere bi daa daggal ngant daan ne waxuma ak ñëpp, mu wax ko lu leer leer leer, jël ci ay position, téere bi du ma ci maanaam dana am problème nag, mais problème bi ni mu nekkee à 100% dina wàññi ko ba 70%, ndax dañ naan ko ah kon waxu ak ñëpp, kon diw génn na ci. Léegi nag ñi ngay wax lañ bëgg ñu mën a xase ci, kon buntu débat bi, waaye dafa généralisé. Généralisé googu nag dina moom ci lay ñëw ci deuxième tombe bi, après ñu jàll ci beneen tomb. Fii ñaara mën a am. Léegi ki nga xam ne day ñëw di ko défendre naan waxut lii, lii la wax. Déjà français moom Google traduction boo fa demee moom boo bindee al ibaahiya da lay bindal la pornographie, wal iyaazu billahi azza wa jal. Waaye ndaka boog bu demee moom bu fekkee dafa dem daal di jëfandikoo baatub caga nag, moom baatub diaara. Diaara xam nga ci wolof mooy firi caga. Maanaam ki waxoon ibaahiya ngay naatable ba xam lii lay waxul waxul lee, mu dem ci 300 nangam volume 2 jëfandikoo baatub diaara. Waaye si bi kooku xam nga yow kooku li muy wax wàllum ci kii maanaam sexe ci jëm moom la bëgg wax ne moom la bëgg tuumal waa tasawuf. Maanaam ñi ngi naatable ba xam nangam moo fi, nangam moo fi am, mu dem ci page tëtë moom gën a rajax yëf yi moom.
Yemul sax ci loolu, àgg na ba naan bokk na ci njàngaleem waa tasawuf fekk jigéen taxaw ak góor, jigéen gu woddu, jigéen gu woddu, nga tas sër bi, yër awra bi, al ittilaa ala awra, yër awraam. Sëñ bi, lii lépp dañoo bokk. Yër awra bi, yër ba xam li bu dee góor la, nga tekki tubéy bi, yër awra bi, comme ni mu ko waxee, karamatul ittilaa'i ala al awraat, noonu la ko tuddee. Ba wax si Abdul Aziz Dabaax wax ju ñaaw sax, ndax am na moom fi muy waxee naan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.